Salaamaaleykum, maa ngi ziar réseaux sociaux bi di béggee ñëpp, macha Allah. Sama cliente yi may wax madame Sow mu ngi nii di leen béggee bu wér, di sant Yàlla tey julli ci yonent bi. Xottu gerte yi nag Yàlla moo ma ci may, macha Allah. Lu ma la ci wax takk ko téere, mu doon lu ma donn ci samay maam. Seet dama ko donn, dafa bokk ci man, macha Allah. Bu ma neexoon toog fi ma toog, macha Allah, ñu ngi ma fiy fekk si ñi ma bokkal ndey ak baay, ñoo ma bëgg njëkk a nangul, macha Allah. Ñi bokk ñi ma bokkal xam ne lu bokk ci man la yombul, ma ciy sant bu wér a wér, alhamdulilah. May taalibe seex, yore kurus tarbiya, macha Allah, di taalibe cheikh al islam, macha Allah. Yàlla boole maak ay kilifa ñu xam ko ci man, xam ni lu bokk ci man la, ma ciy sant Yàlla. May ziyaaraale sëñ Mahfouz Mbàkke mi nga xam ne bi may tarbiya dama gént Cheikh Ahmadou Kara, macha Allah. Yàlla dajale ma ak doomam di Cheikh Mahfouz, mu wax ma lu wér ci gént googu, macha Allah. Am naa jaar-jaar, ma ciy sant bu wér. Mu xam ni lii lu bokk ci man la, bi ma demee ba wax ko, ma ciy sant Yàlla di ak di ziyaarale samay dëkkandoo, samay am di jàmm, macha Allah, ñi ñëw ci man doyloo ma, ma ciy sant bu wér. Képp ku ma soxla, maa ngi géeje way ci woto stade bi. Sama ñi ma bokkal xam ne lii dama ko mën, macha Allah, xam ne lu bokk ci man, ñoo ma soññ pour ma génnee ko def ci ay vidéo. Waaw, mais topp nañ ma ci ba ma sonn, ma koy doog a def, xam ni dama cee war a dimbali ay nit. Ma ciy sant Yàlla ndax lépp lu ma la ci wax takk ko téere, dinga ci teg sa bët. Sarax yi nag bal la, macha Allah. Xottu gerte yi dina la génneel secret yoo xam ne yow ñi may jëflanteel ñu ngi may dégg, macha Allah. Dañ may boole, képp ku ma xoolal boole nga ma ak keneen. Sant Yàlla, fi ma toog laay toog, ñi may woo di wax dañ ma booleeg yow ñoo ëpp que ñi may woo ne ma gis naa sa vidéo, dama bëgg nga seetal ma. Maa ngi ciy sant Yàlla bu baax nag. Damay seet ci kurus, damay seet ci